Xerawlu leen te déglu way wi. Gaa ñi xerawlu leen te déglu way wi. Bay Laay yaa Rasulullaahi dinaa ko way, jar na way ba xëy dee. Bay Laay raw na jaam ña xam-xam ba moo raw ña dem ca daara. Bay Laay jàngul bindul, Jibril lay wax ak moom. Seen maam Yàlla ka may kun ba tax su ne kun. Bay Laay ay waay kii mooy safiyu xalxi imaami rusuli ni leen. Waay waay soo yeboo na nga gëm, soo yeboo na nga bañ. Am Limaamu Laay amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna. Waay waay Limaamu Laay amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna. Waay waay bu lana nu sant laaw rabbana te way imaami lay mi feeñ di samsuna. Waay waay Limaamu Laay amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna. Soo daan Yàlla bindul ku mel ni maam Limaamu Laay ci awalan wa aaxiran de jombe naa. Bay Laay Limaamu Laay ba muy taxaw di woote fii noon ya di bañ mu wéyte leer ya jolli naa. Soo daan ba tey sikar sariir na wër na àdduna, ñëppaa ngi roy ci maam Limaamu samsuna. Waay waay ba sub dimaas la mbir ma ñëw samam libaas ci benn fan ci aw baraax lu tombe naa. Soo daan ba sub dimaas la mbir ma ñëw samam libaas ci benn fan ci aw baraax lu tombe naa. Bay Laay busre la naa nu santalaaw rabbana te way imaam mi laay mi feeñ di samsuna.
Limaamu Laay amul morom si àdduna, Bay Laay ku am morom du sa morom si àdduna, ndax Yàlla bindul ku mel ni Maam Limaamu Laay si awalan wa aaxiran de jombe na. Limaamu Laay ba muy taxaw di woote fii, noon ya di bañ mu wéy te leer ya jolli na. Waaye ba tey ci kar sariir na wër na àdduna, ñëppaa ngi roy ci Maam Limaamu samsuna. Bésu dimaas la mbir ma ñëw sa Maam Libaas, ci benn fan ci aw baraxlu tombe na. Waxtu duwaale yëkki baatu aajiboo fi ama asosunte loolu tombe na. Mbokkam ya jóg ne buur waxal si njiin, Bay Laay pexem de mooy fital ziyaar te jombe na. Lu doon fital jaasi ki xeej la yor këram ak magasin yu doom mbiram ya yéeme na. Kajoor ba Waalo ak ba walla woo këram, te nguur gi lay xëccoo nde loolu jombe na. Waaye boobu la buur yabal jaasi seeni sa njiin, nu ñëw di seet mbooti Libaas te sell na. Nu ñëw ne njiin nasadu anaka nabi, ñun danoo bëggoon rëccu la wéy nde jaadu na. Libaas ne leen dem leen te seet kër gaa ngi nii, wër leen te xool yéen a ko moom te sell na. Gaaya di wër ak di visite di seetlu njiin, ba benn bés gaaya ne yéen yéene na. Waay waay gaaya di wër ak di visite di seetlu njiin, ba benn bés gaaya ne yéen yéene na. Gaaya di wër ak di visite di seetlu njiin, ba benn bés gaaya ne njiin li yéeme na. Danoo bëggoon dellu Dakar jël fay bagaas. Libaas ne leen muñ leen de gaaya agsi na. Waaye gaaya trop rucceeku dem na dem ba Faal. Limaamu Laay du nit mbiram ya yéeme na. Limaamu Laay ne noon yi sun ma doon fital, nu ngeen di def? Njaboot ga naa ko jombe na, njaboot ga naa ko Bay Laay wuy yaa di seen boroom. Saa yu amee ñu fara ci yaat si àdduna. Limaamu Laay ne zikru laahi mooy konoom, bu kenn di xeex mbaa di xuloo ngir jombe na. Libaas ni leen génn leen sikar fa jàkka jaa, Jibril a ngi ànd ak juniidu rabbana. Waaye gawar ga ñëw taxaw sa buntu jàkka jaa, ñu naan ko Libaas fan la ne daw na jombe na. Am noona jug taxaw ni leen Limaamu Laay, Bay Laay xurwee la daana bu di jaamu rabbana. Na ngeen fa dem te rey ka mbaa mu yàq fii. Ñu dem ko xool mu wet ñu perte yéeme na. Seen capitaine ba far bangam dem kër Libaas, mu fekk ñiin di jàpp loolu yéeme na.
Limaamu Laay amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna.
Waay waay seen capitaine ba far bangam dem kër Libaas, mu fekk ñiin di jàpp loolu yéeme na.
Limaamu Laay amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna.
Ay waay seen capitaine ba far bangam dem kër Libaas, mu fekk njiin di jàpp loolu yéeme na. Mu root ci jaaseem dal di gor sakkitu njiin janook Limaamu Lay ne kii de yéeme na. Waaye essence këram taal ko, Limaamu teg loxoom dal di ne laa tawaqadu lii de yéeme na. Mu jël fital diir ko, Limaamu Lay ne leen ajal wu naa du takk Yàlla màgg na. Mu songa cen ga njin na jëy ya ay loxoom taxlil sa kaw mu faf ne meñña yéeme na. Mu daal di jaxle songa Mam Limaamu Laay njin far ko njiin mu yuuxu mbir ma tàng na. Laaji rukaa mata bëri mbak Mustafa.
Te laaj abal aswaadi mbir ma tàng na. Gawar ga daw dellu Dakar la kenn ga feeñ. Kenn ci kër ga moo ko yóbbu sell na. Le 7 septembre ci weeru nasaran, bésu àllar ba la dëppool ci àdduna. Samedi le 10 sa weer wa bay taxamu wa ñëw. Jàlli bëkka di aw turam ci àdduna. Peuple ba dar ko lii kilifa lebu yin ñiy fay taal bu Yàlla taal ci àdduna. Ñu nga naan ka njiin taalibe yi tey génn leen daxal ñu dem nga tuub ci buur bi jaadu na. Yow bàyyi lay boromi mbokk nga te yaa di góor su rëy pul suy sabab su ñun te loolu metti na. Waaye Limaamu naan leen ma bàyyi jàlli bëkk man maa la meddug Yàlla fii ci àdduna. Taalibe yi di tani ñëw di xewlu see kon daxaleen lu ñaaw la loolu jombe na. Keroog la njin woolu Isaa mu ñëw taxaw ndeysaan mu yëkki baatam ba di giñ ci Rabbana. Bàyyi laay dafa wax ni Yàlla moo ma yónni fii ci yéen te kii jaraaf ji matal ci amruna. Man dey sama ruugi su dañoon te lii matul Isaa mu ndaw mi matal ci amruna. Ndax moo juróowul xutsi mooy Isaa ma woon sa awalan moo dellu si mat na Seydina. Guddik le 11 la njin taxaw sa biir këram waxtaane yool ba am sa gàddaay ga sell na.
Maam Limaamu Laay amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna.
Bàyyi laay guddik le 11 la njin taxaw ca biir këram waxtaane yool ba am sa gàddaay ga sell na.
Maam Limaamu Laay amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna.
Guddik le 11 la njin taxaw sa biir këram waxtaane yool ba am sa gàddaay sell na. Mu wax ne ku yonen gàddaay war na laa muñ leen te sàmm kër gi Yàlla màgg na. Mu daldi woo Aale Mbay ak Demba Mbay ak Cerno Saar ni leen dogal ba agsi na. Ñu jóg sa xaaji guddi jaar sa beñ ba wey ka samsu ngir lee ram yu taar ya yéeme na. Ñu dox ba tim yëmbal libaas ne leen du fii Jibril joxoñ na nan ko toppa sell na. Ñu waaxu ci njiit na farañ daldi ne leen Jibril a jëng tànk yi te metti na. Wër leen te xool ba gis palaas ba muy joxoñ ñu jéem a raam te xam ne Yàlla màgg na. Gaa yi di wër ba gis garab gu sax ci beeñ suuf ga di xunta moom melom ya yéeme na. Ñu naan ko lii garab la ak xunt mu yaa mu daldi ree sanga ba naan xaawoo naa. Bàyyi laay way umra afaa um la wax ñu faf gëlëm laa yusiruuna leeri ngir ya tàngana. Mu tàbbi xunta mooma sax na fa salaasata ayam di woor ak di jaamu rabbana. Sam pend mook siraanga ànd dox di wër ko humu max ba din ñu yëkk fi turu naa. Keroog la ngir yónnee di woolu bàyyi ma njoon naa su ñëwee nu daldi am rahmatuna. Waaye seeni bu jël boot ma njoon yët ko libaas mu uf ko naa kii mooy malaanum àdduna. Keroog la ngir naan mi ma njoon def fu mu dem mbugal du wàcce foofa mat na Seydina. Saaba ya toog ba seeni tànk ngir ga xam fan la libaas féete nga tiis wa metti na.
Maam Limaamu Laay amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna.
Waay waay saaba ya toog ba seeni tànk ngir ga xam fan la libaas féete nga tiis wa metti na.
Maam Limaamu Laay amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna.
Saaba ya toog ba seeni tànk ngir ga xam fan la libaas féete nga tiis wa metti na. Waaye tisbaar la njool ma feeñu noon ya ñëpp a ñëw jógul waxul gayndeek ñoloor ga tàng na. Sëriñ Dakar biram walee fa jël parole ne jiwaay ndeyam a gën jigéenu àdduna. Limaamu jóg na yow biraama sama yaay Sama yaay de moo gën sa yaay te gën jigéenu àdduna, ngir Alasaan yor na saa yaay ba ma jigee te attanul leer gi la dem ba wuute na. Buur Yàlla tànn ku mënduy renkul laasul mu roñu leer gi sut si mboolem àdduna. Bàyyi lay jànni mbindéef du woon jikkoom da doon wane jàmbaar ga ak wéeru ci laawu rabbana. Libaas ne leen sudul woon ak kurus yi ma jënool di bàyyi ko si yéen di gëm si amruna, kon tey ma def loolu defoon sa aw nitam. Am na ndigal ca loolu waaye jombe na. Iblis a feeñu gaaya naa ana Libaas, rey leen mu dee ngilee mu yàq àdduna. Limaamu laaj turam ñu naa sëriñ tëngee, mu naan du moom. Iblis pexem ma yàgg na, ponkal ma gën na gaaya wër ka muy bengeer jublu Dakar seen tàkkusaan sa tàngana.
Maam Limaamu Laay amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna.
Waay waay ponkal ma gën na gaaya wër ka muy bengeer jublu Dakar seen tàkkusaan sa tàngana.
Maam Limaamu Laay amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna.
Ponkal ma génn gaaya wër ko muy bengeer jublu Dakar seen tàkkusaan sa tàngana. Waxtu julee ma jot na mu jàppa bay masaa boppam, nu ñëw di seet mbiram ya yéeme na. Waaye këral ga xuus sa gaaya ñëpp a farka dal, mu xëy ne mees Limaamu sant rabbana, mu jiite leen door a tàbbi biir Dakar. Gaynde ñoloor ga mel ni jant tàngana, kabeeb Dakar la gaaya yóbbu maam Libaas ngir àtte ay mbiram baray ko metti na. Seen capitaine ba jóg na yow Libaas dindil sa kaala yi nga buur ba agsi na. Buur ba ne tël maam Limaamu lay ne leen man duma tooñ mindeef ngir loolu jombe na. Waaye ba njin fabee loxoom ba teg sa kaw dënnu ya xaacu taax ya daanu yéeme na. Peuple ba daw ñu génn njin mu dem Gore am fa salaasa asxuruñ ya yéeme na. Ba njin demee sa wax ba tàggu waa këram keroog gaa yi di jooy keroog naxar wa metti na. Libaas ne leen gaal gii du dem nde attanul juni du laahi yii ma dar si àdduna. Noon ya di ree te naa Limaamu dem na tey busree la naa ne dootu ñëw si àdduna. Gaal ga di daw noon ya di ree ñu jëm Gore machine ba fay Limaamu naa busree la naa. Bàyyi laay sa taaxum kaw ba lanu ko tëj ngir ga ragal ngaañam yi ak ragal kanam ga teddana. Kii day xeetu ñam daana ko berdeel waa Gore ba Gore gépp ànd naa ko Seydina. Dënnam nga xaacu woon Dakar ba buur ya daw moo xaacu beer ba ñey wu weex wa génn na. Papa di seetlu njiin di daw di wër Gore te naan na génn mbaa ñu alku màgg na. Keroog ba maam Limaamu dellu see Dakar njaboot ga yëpp ba ànd naa bu see
Amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna.
Waay waay keroog ba maam Limaamu dellu see Dakar njaboot ga yëpp ba ànd naa bu see la naa.
Maam Limaamu Laay amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna.
Ba maam Limaamu dellu see Dakar njaboot ga yëpp ànd naa bu see la naa. Cerno Mbay moo ko far delloo di ko teral si kër sariir ñu ànd sant rabbana. Sax na fa tisxa askurin ba Cerno Mbay jox ko fa aadiya soxna tuuti sittuna moo meññ Seydi Babacar Baxrul Ulum ak soxna Ummi Caw ma desoon di sittuna. Boobu la seen jaraaf ga woolu mbokki Baay Laay nan leen lu ngeen xam ci Limaamu Seydina. Mbokk ya ñëpp ànd naa ko ana njiin rey leen mu deendelee mu yàq àdduna. Kii de moo fi saxal sikar ci góor ñi ak jigéen toj xërëm yi xam ba yëpp tuuru na. Góornóor ba daldi wax na njiin ndax dégg nga.
Lii la sa bokk yépp a seede jombe na. Tey jii la soob waxal si ñoom nu jëf ko fii. Tëj mbaate rey ñu génn réewi àdduna. Libaas ne man bañu ñu ma danoo xamul samay garaat ak sama cër sa rabbana. Dele be suuf ak asamaaw nde xam na ma. Géej du werante lii ma am sa rabbana. Nit ak jinneey werante lii ma Yàlla fal. Yàlla ma tànn xañ ma leen ni àdduna. Mag ñoo ma bokk wenn askan ak i maam. Ñoo bokk benn baay te bokk yaayi àdduna. Korog sa tribunal ba ngin taxaw na wax sa kaw. Jéggal na noon ya ndax ñu am raxmatuna. Yàlla borom bi yërmandeem ja yaatu na. Mën na dogal ëllëg ñu am raxmatuna. Yàlla dogal ñu weddi waaye kenn du bañ. Sa mbokk moom Yàllaa ko yónni àdduna. Suma salaatu wa salaam musarmada ala nabi ya Mustafa Muhammada.
Maam Limaamu Laay amul moroom ci àdduna, ku am moroom du sa moroom ci àdduna.